Waaw, bisimilah. Léegi xam naa mën ngaa kii micro bi, bu defee ñu tàmbali incha Allah.
Léegi kon yéen mbokki taalibe yi, maanaam li fi jotoon a masala moom nga xam ne moo fi jotoon a teew ci jamono yi ñu koy waxtaanee, mooy loolu xew-xew boobu ñu tuumaaloon suñu yaay Aïcha ba alxuraan ñëw setal ko, daal di soññ mbokk yi nga xam ne ñoo ca doon wax ba ne leen lawlaa iz sami'tumuuhu xultum maa yakunu lana an natakallama bi haza. Xam nga loolu dafa leer. Waaw, dafa am nag ay wax yu ci jugoon jëm ci ku tedd kooku di Seydina Ali. Masala mi rek la ñuy jug ngeen tàppate boog te partagé ngir ñi nga xamee ne amoon nañ ci ay lënt-lënt mu leer ci seen bopp ba ñëpp xam ne masala mi li moo ci am diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu tedd moomu nga xam ne alxuraan a ko setal lu kenn mus sa gis. Kooka nag mbir mooma ña ca taxoon ñan lañ? Est-ce que ki nga xam ne mooy suñ sang bu tedd boobu Seydina Ali, nga xam ne képp koo xam ne nii yaay ahlu bayt mooy sa wayjur, maanaam ci moom nga cosaanoo, képp kuy sëtu yonent bi moom mooy sa wayjur. Kooko ndax yonent bi da koo tegoon, ngeen baal ma ay yar, man baat bi sax dama ko mënta wax. Kon incha Allah ñu ànd ceeg Sëñ Xaadim ñu tàppate. Bu ko defee Sëñ Xaadim, bismillah, nga tàmbali. Maa ngi woo après sëñ ba seen bën Bachir tamit moom it indi ay leeral yu am solo. Bismillah Sëñ Xaadim.
Macha Allah, jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp, di jéggalu baax ci géej yi nga xam ne moom lañ gëj ci penc bi. Xam naa leeral bii moom du leeral bu gudd, du waxtaan woo xam ne waxtaan bu gudd la comme waxtaan yi ñu fi daan def, ndax mbir mu existé wut la, mbir mu existé wut, loo xam ne dafa existé wut, loolu daanaka doo ci taxaw di leer. Kon bu fekkoon ni bala mu mënoon doon waxtaan bu gudd di jël temps, day fekkoon mu nekk mbir mu existé, ñi doog lañ bët ba xam wir naag wirut, waaye daa nekk loo xam ne daa existé wut. Waaye ñi fàttali rek ne li ñu taxoon a sufiyanke yi, li leen indi woon ci TikTok bii, muy man ak ñama jiitu, ña nga xam ne ñoo ma jiitu ci penc mi, te ñama jiitu ñooñu bokk na ci Abdul Qadir, bokk na ca, te ñooñu jiitu man ak Ibra Faati mii, bokk na ci Sëriñ Saliou Ferman, bokk na ci Sëriñ Nuurullah, bokk na ci Sëriñ Ma Isa, bokk na ci Sëriñ Cheikhouna Niang Rachid, bokk na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ñun ñi ñëw ak ñi nga xam ne ñoo nar a ñëwaat. Jubluwaay bi benn jubluwaay la, benn bit la ñu am, benn yéene la ñu am, benn mission bi leen la, mooy kuréel yi nga xam ne dañoo jadd di xeex lislaam, moo xam kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci biir lislaam di ko xeex ak kuréel yi nga xam ne dañoo nekk ci picc di ko xeex, ñu jàmmaarloo ak ñoom. Kuréel ba ca gën a rëy ak ay activité nag, te liggéey bi li ëpp ci moom la jëm, te mooy ñii di askanoo ci daawa salafiya, ñii ay wahabiya. Wahabi yi nga xam ne dañoo ñëw ci TikTok bi, jël TikTok bi jàppe ko ab bërëb boo xam ne dañ fee mën a jaare ngir tasaare seeni lënt, yàq bopp ñenn ñi, dugal ci seen bopp ay lënt ba ñu xëy xëy di bàyyi seeni tarixa wala ñuy bàyyi seeni sëriñ, wala gëmloo leen maanaam benn idéologie, benn daawa, dugal ci seen bopp ay masail yoo xam ne ay maanaam xeeti gëm-gëm yoo xam ne boo xooloon ci passeport ahlu sunna jamaa ñépp, wala boog ñi ëpp ci ahlu sunna dañ koo rejeté, dañoo wuuteeg lu mel noona. Waaye yemu ci loolu, bu demee woon noonu rek day tax ne da nga naan waaw dañ ko def ci cadre xam-xam, waaye ñëw di saaga ñu baax ñi, nit ñu baax ñi, ak di yàq, di jéem a yàq seen image, waxuma di yàq seen image, waaye di ko jéem. Ak yeneen kuréel yi nga xam ne ñooy yeneen kuréel yi nga xam ne dañoo juyoog lislaam, juyoog tasawuf, mooy quraani yuuna yi ak yeneen kuréel yëpp. Loolu moo nekkoon jubluwaay bi. Waaye jubluwaay bi nekkutoon di dal ci kaw ay maanaam ab sufiyank dal ci moroomu sufiyank, déedéet. Loolu bu amee rek jàppal ni ab accident la, xew-xew la boo xam ne dëgg la. Sun borom bi azza wa jalla moo bindee doomi aadama ci jëmam alxilaaf, d'accord nañ loolu. Sun borom wax na ne wa kaana al insaanu akshara shay'in jadalan. Sun borom waxaat jeneen laaya wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk. Jaam ñi duñ dañ ji wuute lu dul ña nga xam ña yërmande sun borom tàbbi ci seen kaw. Maanaam daal laa bëgg wax ne jaam ñi daal duñ mës a dañ di wuute. Kon wuute daa bokk ci nettali doomi aadama. Waaye dafa am benn woykat buy wax ne walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xaddun min an-nazari. Kon bu fekkee dañoo ñëw ba jëmmi jamono am lu xew ci penc mi ci biir ëttub sufiyanke yi, buñ xool loolu, jéego bi ñu war a njëkk a def mooy xool lu ko waral, xool la moo ko waral.
Li ko waral mooy si kii jëlal Sëñ Xaadimal Quran ak nga jël Sëñ Ben Bachir te nga taf thème bi quoi, nga taf thème bi incha Allah azza wa jal. Xam naa thème bi tey ñaari thème la. Thème bu njëkk bi mooy lii may waxtaane, ñaari thème bi mooy li Sëñ Ben Bachir war a leeral. Léegi nag ñun dañoo gis ay lënt yoo xam ne, ay mbir yoo xam ne ay mbir yu danger la yoo xam ne daa ñëw daal di juyoog la ñu taxoon a jóg ñun ñëpp, te mooy xeex ñi nga xam ne dañuy xeex tasawuf ak ñi nga xam ne dañuy xeex jëmmi lislaam d'une manière générale. Kon kémit yaag ñay woote woo ak ceddoog quraan yoona yaag féministe yaag ñëpp dañ ciy dugg. Kon sunu révolution bi, sunu mission bi yemul rek ci ay wahabiya, da nag wahabiya ñoo ci ëpp ab cër, ndax ñoo ci ëpp ak wel-wel. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Bi loolu amee nag, buñ demee léegi comme li ma wax léegi, sufiyanke yi ci seen biir daal di am ci sufiyanke yi ñoo xam dañoo indi ay lënt. Lënt yooyu dañoo war a xool, maam dañoo war a xool ci lan la jëm ak danger bi fan la toll ak lan la mën a yàq. Bu fekkee sufiyanke yi dafa am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo indi ci penc mi lënt boo xam ne waxuma la sax nga xam ne da yoonu wahabi yi ñëw ci, nga xam ne jëmmi tasawuf lay yàqal, pas-pasu tasawuf lay daj, jëmmi tasawuf ci jëmmam lay yàqal. Loolu laa shakka ni jar nañu toogaat xool, ndax suñu borom azza wa jal daa bokk ci principe yi nga xam ne suñu borom moom la ràññeetle jullit ñi, mooy dañuy def mushawara, dañuy diisoo. Moo tax jotaay bi nañ bu kenn jàpp ne jotaay radd la, jotaay tontante la ak jotaay defa, déedéet, abadan. Ibra Faty ñëwul ci loolu, ñu ñëwul ci loolu, waaye jotaay leeral la. Bu ngeen fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw, polémique bi mel ni juddu woon na, te mooy lan? Ay nit dañoo ñëw jël saxaabatu rasul, nit ñi diglu leen ne leen liñ leen wax loo mooy ci kuréel yi nga xam ne dañoo juyoog tasawuf ba di ko xeex, tàmbale ko ci wahaabi yi ñu ci des, foofu lañ leen séentu. Ñu bàyyi fa loola dem dugg ca saxaabatu rasul. Ñun ñi taxawoon ci ànd ak ñi ci ànd, taxaw ci xeex ci xar ci suñu tàggatu bay, def ci suñu temps, def ci suñuy waxtu, def ci suñu xalima, lañ ca am ci kàttan yépp ñu def ko ci ba suñu borom saafara ci saxaaba, ci ay saxaaba yoo xam ne ka ca gën a fes mooy Seydina Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu tabaraka taala anhu wa arda. Kon jàpp naa ni taxawaay bi mel noonu lañ war a amaat ci bu keneen tamit ñëwaatee daal di jeqi ab lënt boo xam ne lënt bu rëy rëy la, jëmale ko ci saxaaba bu toll ne Seydina Ali ibn Abi Talib. Ñun dañoo gëm ne ci sunu pas-pas Seydina Ali ibn Abi Talib moo gën Seydina Muawiya. Ñun loolu lañ gëm. La ñu doon défendre Muawiya di wax nit ñi ñu bàyyi thème yu mel noonu te wax ci yeneen thème yu ëppal solo, waxuñ mukk ne Seydina Muawiya daa gën Seydina Ali, déedéet. Seydina Ali moo ko gën ci tartib bi, maanaam ci toftaleeg ahli sunna. Moo tax ci Sëñ Tuubaa boo demee ci téeréem bi tudd Faydul Ghaniyil Mughni, bi muy leeral ci parti saxaaba yi, alxulafaa ur-rashidun la njëkk a tudd, doo kii teg yeneen saxaaba yi, doo ko wax wazkur jamiahum bi xayri zikri. Kon même taxawaay boobu la ñu amaat rek. Dañu nag ñaari circonstances yi dañoo bokkut. Circonstance bu njëkk ba, aw nit dañoo jublu woon a yëngal public bi, jublu woon a changer débat bi, changer sujet bi, jëmale ko ci ay saxaaba, nga xam ne ci seen jubluwaay la. Waaye circonstance bii nag moom, xëy na ki ko def amaana dafa jublu woon a leeral benn position ci wàllu politique ba daal di tarxiis, xëy na amaana. Waaye lu ci mën di am rek, ñaar yëpp danger la. Moo tax ñu ne woon nañ dajaloo fii daal di koy leeral. Buñ ko leeralee ba leeral li ci wér ci bunt bi ba pare, boobaa nag ñu xam ni jàmm mooy continuer di am, ñu continuer waxtaan ci xam-xam, continuer waxtaan ci xam-xam, continuer laabiri ci xam-xam, benn dënn ba mu jug, bul kenn jàpp ne dañuy wax ak kenn. Moo tax ki nga xam ne moo jur lënt bi, moo indi penc mbir mi ci penc mi, bàyyil naa ko message léegi nii lu matul 10 minutes. Nee naa ko xam naa ni li may waaj a leer, damay bañ nga yëg ne maa ngi koy leeral te tàgguma la, tàggu naa la, ñoo ngi leeral masala bi ngir mu leer ci boppi nit ñi, bu ko defee ñu jàll ci leneen. Jeex na. Léegi laa ko bàyyi léegi diglu na sax message bi, yaakaar naa wóoruma, waaye envoyé na ko message léegi pour yëgal ko bala maa taal live. Les tombe bi nag mi ngi jëmoon ci saxaaba bu tedd mooy Seydina Ali ibn Abi Talib Abu Sibtayn, nga xam ne boo xoolee ku mel ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, tagg yi mu koy tagg, waaw, xam ne Sëñ Tuubaa tur wu rafet bu nekk la ko Sëñ Tuubaa di tuddee. Seydina Ali bokkut ci maanaam Seydina Ali ci ña gën a kawe ci saxaaba yi la bokk, muy alxulafa ur-rashidun. Nañ taxaw tuuti ci tarjumaam. Seydina Ali ibn Abi Talib mooy Seydina Ali ibn Abi Talib nga xam ne ibn Abdul Muttalib. Kon Abdul Muttalib mooy maamam. Abi Talib mi baayam moo baay Yonent bi alayhi salaam ñoo bokk benn baay. Moo tax Seydina Ali doom pay tax doom faaw ñu taxaw tuuti ci ngëneelam nag. Ñu bàyyi xel leen bala maa dugg sax ci loolu, li ma njëkk war a leeral mooy gis nga saxaab bii di Seydina Ali tamit, Seydina Ali Talib day bokk na ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a marqué histoire. Lu tax?
Man nga ni li jur kuréel li ñu tuddee ashia ak tashayu ak rafida, man nga ni ci moom la déparé. Day saxaab boo xam ne suñ borom da ko may ay ngëneel, mu bëri ay ngëneel lool. Boo jàng ay ngëneel da nga naan waaw, Seydina Ali mi est-ce que du moom moo gën ci saxaaba yi sax? Loolu ngay wax, ndax ngëneel yi nga xam ne moom la ko suñ borom, garaat yi nga xam ne moom la ko yonent asam daan taqal ak ngëneel yi nga xam ne moom la ko suñ borom may. Teewul nag ñi nga xam ne ñooy ashiatu rafida doyloo wuñ ngëneel yi tukkee ci laami yonent bi alayhi salaam jëm ci Seydina Ali di ko yëkkati, ñu dem rabbu ay xista yoo xam ne maanaam xeeti ngëneel yoo xam ne waxuma dara waaye day màbb lislaam. Moo tax boo demee ci al isaaba fi tamyiz saxaaba bu Ibn Xajar day wax ni ashiatu rafida doyloo wuñ loolu. Kon Seydina Ali ñaar nit dañoo am problème ci ñoom, muy ashia ñi nga xam ne dañoo ëppal ci moom ak annaasi annawaasib mooy ñi nga xam ne dañ koo noonu. Ñun nag bokkuñ ci ñaari parti benn. Seydina Ali Abi Talib du ñu ay chia, du ñu ay rawafid, ay murid lañ. Te ak muridiya maanaam nekk murid munta boole nekk, munta ànd ak nekk ak naasibi, munta ànd ak nekk ab rafidi. Moo tax boo demee ca Gede, kilifa gu baax goo xam ne doom yam suñ borom may ko lu mat 10 doom ak lu teg ñépp mu tuddee leen alu bayti, maanaam yaani alu bayti nabi sallallahu alayhi wasallam, Jaafar, Baqir. Kon ñun nekkuñ ci position mel noonu. Kon Seydina Ali Abi Talib mooy Seydina Ali Abi Talib, Abdul Muttalib mooy maamam, ngi ci ak fàttali bokk ci giiru Banu Hashim. Kon mbokk Yonent bi alayhi salaam ay mbokk yu jege lañ, ñu ko daan dàkkantale Abul Hasan. Yaayam mooy Fatima bintu Asad ibn Hashim ibn Abdu Manaaf. Fatima moom mi nga xam ne boo xoolee maanaam yaayam ak baayam ñëpp ñoo bokk benn maam, maanaam baayam muy Abu Talib, Abdul Muttalib mooy baayam, Hashim di baayam. Kon baayam mi Abi Talib, Hashim mooy maamam. Yaayam mi ko jur muy Fatima bintu Asad Ibnu Hashim. Fatima bi ko jur Asad mooy baayam, Asad moom Hashim. Kon Seydina Ali Talib baayam way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen ñëpp dañoo bokk benn dajal benn. Moo tax ko demee ni Ibn Abdul Barri boo demee ci al-Isti'aab day wax ni jigéen Hashimi gi njëkk a jural doom ab Hashimi mooy Fatima bintu Asad bi nga xam ne mooy Seydina Ali nag ci doomi baayam yi nga xam ne mooy Abi Talib moo ci gënoon a ndaw. Ibn Abdul Barri day wax ne Jaafar moo ko magee woon 10 at, Jaafar Aqil ko magee woon 10 at, Aqil Talib moo ko magee woon 10 at. Talib yi nga xam ne moo leen doon dàkkantele baayam muy Abu Talib. Kon ñooñu nga xam ne Seydina Ali moom ñoo bokk baay muy Jaafar ibn Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib ak Talib bi nga xam ne moom lañ koy dàkkantalee moo ca gënoon a ndaw. Wax nañ ni it ne Seydina Ali mooy ki njëkk a dugg ci lislaam ci góor ñi. Loolu boo xam ne jaa wute ci diggante ndax Seydina Abubakar moo njëkk gëm wala Seydina Ali. Ibn Abdul Bari ginnaaw bi mu toxal ay asaar yu bëri lënkal na ne Seydina Ali moo njëkk a gëm Yonent bi alayhi salaam ci góor ñi. Booba nag daa nekkoon mu nekk xale, loolu moo tax Yonent bi alayhi salaam feeñalu ko, waaye Seydina Abubakar Siddiq moo njëkk a fësle ak lislaam. Loolu boo demee ci as-siiratu nabawiyya bi Ibn Ishaq mi ngi wax ne awwalu man amana billahi wa rasulihi min rijaali Ali abi Talib. Loolu it nga xam ne kon ci ngëneeli mi la bokk. Ibn Abdul Bari toxal na ci al-Isti'aab, ku bëgg tarjumaam dellu ci al-Isti'aab, dellu ci al-Isaaba, ci téere yi nga xam ne moom tarjumaal. Téere yëpp yi tarjumaal ab saxaaba da nga fekk Seydina Ali Talib. Kon loolu bokk na ci ngëneeli, ci ay ngëneelam. Waaye bokk na ci ay ngëneelam nga xam ne Yonent bi alayhi salaam ni mu ko fonkee woon, moom mooy saxaabi Yonent bi alayhi salaam waxoon ne ko anta minni bi manzilati Haaruna min Muusa illa annahu laysa ba'di nabi. Xadis boobu mi ngi ci Muslim. Yonent bi alayhi salaam wax na ko yow day ni nga mel ci man na Haaruna meloon ci Muusa nga mel ci man, waaye nag ab yonent ñëwaat sama ginnaaw. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaam bëggoon na ko bëgg goo xam ne Yonent bi alayhi salaam jël doom bu jigéen may ko ko. Ngëneel yépp ahlu sunna dañ ko gëm di ko ndamoo. Yonent bi alayhi salaam daana toog ba ci yàgg di ko xool ne ko Ali yaay sama mbokk ci àdduna ak àllaaxira. Xool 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 googu ngëneel. Loolu mi ngi ci at-Tirmisi, ratal na ko ci al-Jaami' al-Kabir. Ne Yonent bi alayhi salaam benn bi ma toog ba ci yàgg ne ko anta axi fi dunya wala ah.
Xanaa xadis boobu moom la Sëñ Tuubaa di wax lahu aqarra rasulallahi manzilatan minhu ka Haruna min Musa la dun saaru.
Ma ngoog, ma ngoog. Daanaka mën nga ni xadis yi gën a wér, xadis yi gën a wér ci ngëneel Seydina Ali, Sëñ Tuubaa moom la way ci raaya googu.
Xoole ci raaya. Après sax dina ci ñëw bu soobee suñu borom bi taala. Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool lool lool. Après dina ci ñëw léegi insha allahu azza wa jalla. Benn bis Yonent bi alayhi salaam mas na ko ba mu ñëw ne ko, maanaam Yonent bi alayhi salaam bi mu koy njëkk mu koy may doom mi Fatima, daf koo woo, dafa woo doom Fatima ne ko: zawwajtuki sayyidan fi dunya wal axira. Yow Fatima sama doom, may naa la borom kër boo xam ne ab sang la ci àdduna, ab sang la ci àllaaxira. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole Seydina Ali ibn Abi Talib, boole Fatima, boole Xasan ak Xuseyn ñi nga xam ne ñooy ay doom di ay seexam. Yonent bi alayhi salaam ña tàllal loxo daal di ñaan: allahumma inna haulahi ahlu bayti fa adhib anhum rijsa wa tahhirum tathira. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga laabal leen, seetal leen. Nga wax ne kon nit la woon. Yonent bi alayhi salaam waxaat na ni képp ku ko bañ, amul kenn ku koy bañ lu dul am naafiq. Maanaam ko xam da nga koo bañ bañu xol rek laa wax, koo xam ne da nga koo bañ bañu xol. Ñëw na ci xadis sax Yonent bi wax ne man ahabba aliyan faqad ahabbani. Donte loolu nag da koo bokk ak saxaaba yu bari ba ndax Yonent bi wax na ko ci yeneen saxaaba. Bokkoon ci saxaaba yi ëpp xam-xam, bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne ñu ëpp xam-xam. Dañuy wax ne sax ci wàllu alqada, comme ni ko Ibnu Taymiya di waxee ci kitaabul istiqaama, day wax ne ci wàllu alqada moo ci rawoon ci saxaaba yi. Nga xam ne benn bis Umar ibn Xattaab mas naa wax ne aqda saxaabati Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Seydina Umar mas naa wax ne aliyun aqdaana wa Ubayyu ibn Ka'b aqra'una. Ali moo ëpp xam-xam ci wàllu ak atte ci ñun, waaye Ubay ibn Kaab moo dàq jàng alxuraan ci ñun. Saxaaba yi bëggoon ko lool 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 lool. Kon kooku mooy Ali ibn Abi Talib ci ay ngëneelam. Léegi nag dinaa ñëw léegi ci Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ku mel nii ak ci Ali ibn Talib, ak ci xam-xam ba, ak ci xikma ga, ak bëgg gi mu bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci njàmbarte ga Ali ci jaasi ja, Ali ci bëgg Yonent bi alayhi salaam, Ali ci màggaay ga ak xeetu garaat yi nga xam ne moom la ko Yonent bi alayhi salaam. Benn bis Yonent bi alayhi salaam ci daa wax ni raaya ak suba gi day xare bi, raaya gi day ki ma koy takkal mooy waajoo xam ne daa bëgg Yàlla, bëgg yonenteem. Allahu akbar! Ci ak guddi la ko wax. Maanaam suba sunu xeex bi ñu war a jàmmaarloo ko yéefar ñi, drapeau bi ki ma koy jox benn waay la joo xam ne daa bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi fanaanoon nag di laaj: waaw, ko ku mu war a doon? Kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg mu doon yow, kenn ku ci nekk bëgg muy Seydina Abubakar Siddiq. Seen ci Yonent bi alayhi salaam xëy daal di woo Seydina Ali ibn Abi Talib, daal di koy jox raaya. Parce que mbiru du ngëneel, xool ko toll noonu. Tekkiwut ne yeneen saxaaba yi dañoo bëggul Yàlla, bëggul ab yonent, déedéet. Waaye Yonent bi alayhi salaam daa bëggoon woon saxaaba yi ne kii moom ak bëggu Yàlla ak bëggu yonenteem moom suñ borom da leen koy wan. Maanaam suñ borom da koy wane, da koy wan, maanaam day wane ni suñ borom xaatim na ni kii daa bëgg Yàlla, bëgg yonenteem. Radiyallahu taala anhu wa arda Abu Sibtayn. Léegi nag Ali Abi Talib, tuuma diñ ko tuumaal muy li nga xam ne moo jut mooy dafa am koo xam ne dañ koo laaj ci wàllu politique, ci benn waay joo xam ne politique, man du ma dugg ma ci ay domaine politique yooyu. Ñu laaj ko, mu daal di wax ne Sayyidina Ali Abi Talib keroog bi nga xamee ni mooy li ñu tuddee xaadisatul ifk, keroog bi ñu tuumaale Sayyidatuna Aïcha, muy problème boobu nga xam ne kenn réewu ko, ñëpp xam nañ ko. Sayyidina Ali Abi Talib daa bokkoon te ña nga xam ne dañoo wax ci derum Aïcha, maanaam dañ koo tuumaal. Day mel ni sax ñu dégg, day mel ni ku wax ne sax moom da koo xaw da koo dëggal wala mu gëm ko, donte waxu ko. Loolu nag muy lu xoromoo xorom loo xam ne jàpp naa ne amul ci fiq. Loolu moom deesu ko fekk benn ci benn, maanaam loolu ci jëmmam boroom xam-xam yi wax ci fiq moom kenn musta wax lu mel noonu. Waaye liñ ci ñor rek mooy mu ne Seydina Ali booba Yonent bi alayhi salaam woo na ko daal di koy dóor. Loolu nag mooy mbir mi. Waaw, léegi nag ñu bëgg a wax ni Seydina Ali ibn Talib, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo woo di ko dóor ay yar ngir di taxawal ci moom xaddul qasf, xaddul qasf. Ñun nag danañ comprendre, danañ daggal ngànt, danañ ko daggal ngànt ci ki ko wax. Waaye liñ bëgg a leer rek mooy li ma wax foofu mooy mbokk yi nañ bàyyi xel leen, xam-xam dafa am étape. Étape dañuy wax ni étape bi njëkk ci xam-xam mooy marxalatu taqdiisu nusuus. Lii nag Ñëpp lay dal, amul ku mu dul dal moom. Képp kuy doog a su jàng xam-xam dina dal. Étape bi ngay njëkk bi lay njëkk a dal, bi ngay njëkk a jaar mooy marxalatu taqdis nusuus. Marxalatu taqdis nusuus mooy lan? Mooy booy doog a jàng xam-xam te làq goo ci lu bari. Sëñ bi Ala Njaay kii baax. Léegi rek booy doog a jàng xam-xam, marxala gisin bi ngay amee mooy lépp luñ bind ci luxal arabiya, lépp loo fekk ñi téere ñi bind ko ci téere, ñi bind ko ci arab rek, yow da nga koy taqdis, da nga jàpp ne dëgg la. Maanaam boobaa étape boobu boo fa tollee, yow li ngay jàpp ne mooy xam-xam rek mooy yow lu la neex mën nga koo wax. L'essentiel danga yow ni nga mën a wax ni mi ngi ci téere sàngam rek, jeex na. Loolu nag benn marxala la boo xam moom la ñuy wax marxalatu tufulati fil ilm, maanaam étape moo loolu gon nit buy doog a nekk ab liir ci xam-xam la, nga xam ne day taqdis an nusus al arabiyya, maanaam lépp luñ bind ci arab, boo waxoon dara sax ci wolof mën na ko weddi, nga wax ko ci arab mu gëm ko. Loolu benn étape la boo xam ne ku ne da nga ci jaar, donte étape la boo xam ne bu la Yàlla dimbalee doo ci tax da nga koy romb. Ah, moo tax mooy tax ku mel ni Ibra Faati day fekk ku mel ni docteur Lo bind ay arabam yu baax ci taqdisu ashxaas, mu leer na lii wérut, lii aw maanaam luñ créé la, daal di koy sosal diw ak diw ak diw. Ndax loolu wax ji ci jëmmam mooy wax ji ci jëmmam, maanaam mooy li am solo. Waaye baab ji léegi nag loolu benn marxala. Léegi bu fekkee yow da ngaa bëgg wax ni nangam day nangam am na foo ko teg, jàng naa ko ci benn téere. Bu fekkoon ne da nga koo jàng ci bu fekkoon yow da ngaa jël ci téere Seydina Ali Abi Talib, maa ngi tuddaale di laabiré waale jàngkat yi nga xam ne dañoo bëgg xam biographie saxaaba yi, ci yan téere nga koy fekk. Borom xam-xam lislaam yi bi ñuy taalif, dañoo taalif ay téere yu bari ci ay domaines yu wuute. Ñenn ñi dañoo taalif ci wàllu biographie, ñenn ñi dañoo taalif ci biographie boo xam ne dafa aju ci li ñu tuddee al jarh wa taadil, maanaam ñi nettali xadis, ñi nekk siqa ak ñi nekkul siqa. Loolu mooy kutubul jarh wa taadil. Ñenn ñi taalif taarix, histoire ci manière boo xam ne mooy manière li ñu tuddee sardul xawaadis, nga xam ne yow événement yi xewoon ci at mu nekk moom ngay nettali. Loolu mooy lu mel ni taarixu Tabari, lu mel ni taarixu al kaamil fi taarix bu Ibn Athir, lu mel ni siyaru a'laami nubala, déedéet, lu mel ni al bidaaya wa nihaaya bu Ibn Kathir, lu mel ni wafiyaat al a'yaan bu Ibn Xallikaan, lu mel ni al muntazam bu Ibn al Jawzi, lu mel ni kaza wa kaza wa kaza. Loolu téere biographie la, téere histoire l'islam la, waaye jëmul ci ay jëmm, waaye dafa jëm ci ay xew-xew. Bu ko defee nag xew-xew bu nekk, at mu nekk, ñan ñoo fa faatu. Noonu la borom xam-xam yi nag wutee beneen xaaj boo xam ne bu particulier, boo xam ne spécial pour saxaaba yi dong la. Téere yooyu nag, képp kuy wax ci saxaaba yi, ca téere yooyu nga war a dellu, waaye waroo dellu ci maanaam koo xam ne bu yàggut gii la ñëw am yeneen xalaat. Maanaam ki wax wax ji dëgg la, comme fa mu wax ne fa nga ko jëlee mooy téere bu ñuy wax Islam bila madahib, dana ci ñëw léegi. Maanaam kooku kan la? Maanaam kooku mooy kan ba pare? Maanaam kooku mooy kan ba ma mooy Mouhamed Moustapha Chaka, moom mooy kan ba war a mën a wax lii Sidna Ali Talib? Loolu des na ci ñëw, waaye bëgg wax ne rek maanaam jëmmi wax ci saxaaba yi moom, borom xam ne dañu taalif ay téere spécial. Ka ca jiitu ci ñi njëkk a xam ci ñi taalif ci buntu boobu, moo xam lañ ko taalif ci façon boo xam ne dañuy leeral ngëneel saxaaba yi, mooy Seydina al Imam Ahmad ibn Hanbal, afwan, moom taalif fadailu saxaaba. Nga ñëw ci borom xam-xam yi, Abi Nuaym mu taalif téere bu tudd Maarifatu Saxaaba, muy téere bu yaatu, lu saxaaba yi dong la ci jàngale seen biographie. Ibnu Manda ñëw topp ko ci, Abdurahman Manda rahmatullahi alayhi taalif Maarifatu Saxaaba, muy téere bu yaatu, saxaaba yi la ciy leeral seen, la ciy nettali seen biographie. Ibnu Qaani ñoo taalif Maarifatu Saxaaba, même tur, ñetti téere ñoo bokk même tur, muy téere bu yaatu, c'est la même chose. Al-Baghawi ñoo taalif téere boo xam ne du ko tuddee Mu'jamu Saxaaba, Mu'jamu Saxaaba. Ibnu Saad taalif at tabaqaat boo xam ne xëy na saxaaba yaa ngi ci biir ak ñeneen. Alxaafidu al-Mughultaay ñoo taalif al Ibaana fi maarifati saxaaba, nga xam ne spécial pour biographie saxaaba yi. Abu Nuaym Asbahani ñoo taalif Xilyatul Awliya, nga xam ne malgré ni biographie Sufyaan ko tax a jóg, mais saxaaba yi la tàmbalee. Ibn Hajar ñoo taalif al Isaaba fi tamyiz saxaaba, nga xam ne spécial pour saxaaba yi. Ibn Abdul Barri ñoo taalif al Istiaab, nekk noonu. Ibn al Athir ñoo taalif Usdul Ghaab fi maarifati saxaaba. Kon bu ñuy wax ci, booy wax ci saxaaba dara te ànd nañ téere yi li mu wax ci saxaaba yi Lépp loo xam ne ñoom ñëpp dëppoo ci, kenn nettali ko te amul sanad bu wér, amul sanad, mu daal nekk lu shaaz, loolu teewul dañ naan wérut. Lan moo cay wér mooy la ci am sanad bu wér wala loo xam ne ñoom ñëpp dañ caa dëppoo. Waaye malgré ne téere yii li muy nekk téere yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom mooy référence yi nit ki war a dellu ngir xam biographie saxaaba yi, boo ca gisee benn wax joo xam ne amul benn chaîne, mu nekk loo xam ne benn wax bu amul benn chaîne nga xam ne kenn ci weet, loolu desu ko nangu, dañ naan wérut, dañ koy atte comme wax ji wérut. Waa naka mook yow nga bàyyi fii yëpp. Léegi Seydina Ali bi Talib, boo demee ci mbooleem téere yi nga xam ne ñoo ko tarjumaal, doo fekk wax ji, mbokk yi. Loolu rek mooy li am solo. Mbooleem téere yi nga xam ne ñoo tarjumaal Seydina Ali ibni Abi Talib radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ardaah, yaatal ci lool, ubbi ci ay buntu yaatu, bokk na ci saxaaba yi ñu gën a yaatal, doo ca fekk mukk ñu nettal ne Seydina Ali, yonent bi alayhi salaam jàppoon na ko dóor ko, doo ko fekk. Tàmbale ko ci al istiab bu Ibn Abdil Barr, doo ko fekk. Boo demee ci tadkiratul xufaaz bu Zahabi, liiral tarjuma ba mu jeex, doo ko fekk. Boo demee ci siyaru a'laami nubala bu Zahabi, liiral tarjuma ba mu jeex tàkk, doo ko fekk. Boo demee ci al ibar fi xabari man xabar bu Zahabi, liiral tarjuma ba mu jeex tàkk, doo ko fekk. Boo demee ci xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya bu Abi Nuaym, liiral tarjuma ba mu jeex tàkk, doo fekk mbir mii. Boo demee ci usdul gaaba fi maarifati saxaaba bu Ibn al Athir, liiral tarjuma Seydina Ali Abi tam jeex tàkk, doo fekk wax ji. Boo demee ci maarifatu saxaaba bu Ibnu Qaani, ci ñi nga xam téere yii mooy yi ñu reconnaître ci fa la ñuy jëlee biographie ab saxaaba, te tekkiwu ne loo fa jëlee rek wér na. Lu fa am sanad te wér wala lu ñu dëppoo ñoom ñëpp wax ko lañ wax, leer bàyyi lu ba jar bàyyi xel la. Waa naka moo kii may waaj wax, kii may waaj wax nii nga xam ne barki de moo njaay la te sax du maanaam li ñu wax sax mooy dëgg-dëgg moom ab scientifique la moom, maanaam moom yi domaine yi sax moom daa nekkul ab domaine, ndax al islam bila madahib moom des na ci ñëw. Demal ci mujamu saxaaba bu al imaamul Baxawi, liiral tarjuma Sayyidina Ali Talib, doo ko fekk. Demal ci al isaaba fi tamit saxaaba, liiral tarjuma Sayyidina Ali Talib, doo ko fekk. Kon mbokk yi, li ma leen waxoon léegi mooy wax ji wax la joo xam ne li tax nit du ci mën a waxtaan lu bari mooy dafa existé wut, lu existé wut la. Maanaam mbir moo xam ne mbir moo xam ne existé wut, loolu kenn mënu ci waxtaan. Li nga mën a leer rek mooy mbir la moo xam ne ñu ngi koy doog a dégg, te mbir la moo xam ne existé wut. Ki ko wax nag nee na da koo gis ci benn téere. Téere bi mu ko gis mooy ban téere? Mooy dafa am téere bu tudde al islam bila madahib. Al islam bila madahib la ko gis. Ah, léegi nañ xool al islam bila madahib. Premièrement, kan moo ko taalif? Ki ko taalif mooy Moustapha Mouhammad Ash-Shak'a, su ma juumul ci prononciation bu mujj bi, ci baat bu mujj bi. Kooku dañoo wax ne benn ustaas la boo xam ne mufakkir la, scientifique la, lay wax ci diine nangam nangam. Ci ban téere la ko wax? Islam bila madahib. Waa léegi moom li mu wax ci jëmmam, ndax yow da ngay ñëw daal di ñëw fekk koo xam ne moom daa jékki-jékki wax dara nga daal di gëm? Déedéet. Kooku mi ngi judd 1917, yaakaar naa ci yéen yoo xam ne 1917 la judd. Kon idan min al mutaaxirin. Bëgguma wax ne képp ko mujjee ñëw lépp loo wax rek wérul de, déedéet. Waaye képp ku mujjee wax lépp looy wax ci diine da nga koy wutal ak càllale. Abdul Mubarak ne woon ne al isna lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxtoon ak càllale, lu waay neex day daal di wax, waaye wax ñi mën koo nangu day am ci règlement yu ñu ko tër. Kon jàpp naa ni tuuma wax ju rëy nii Seydina Ali dañ koo duma ak wa man huwa Seydina Ali fi makanatihi, wa man huwa Seydina Ali fi manaqibihi, wa man huwa Seydina Ali fi fadailihi, wa man huwa, wa man huwa. Nga mën a wax ci moom lu toll nii, amul fenn foo koy delloo fu dul islam bi la madahib, ci waajoo xam ne maanaam xam-xam lislaam yi rabbulu ko xànc ak morom ma, dañuy wax ne mufakkir la buy analyser ak nangam ak nangam. Loolu jàpp naa ni mën naa ñàkk. Dëgg la, mën naa nekk njuumte, ñu ngi koy daggal ngànt, waaye yu mel nii jàpp naa ni maa ngi ci dénk sama bopp, di dénk ñëpp ñu maytu ko. Seydina Ali bi Talib musta sax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko dóor, musta sax ni tuumaa la Seydina Aïcha.
Wér na nag ñëw na ci yonent bi alayhi salaam, diisoo moom, jox ko xalaatam, ndax booba comme wax yu gi wàccut, yonent bi alayhi salaam bu wax yu gi ñëwut, mbiri adduna yi nga xam daa dox ci diggante doomi aadama yi da ciy diisoo ak ñoom. Yonent bi alayhi salaam da ci daan nangu seeni xalaat ak a bàyyi. Maanaam nag la muy nangu xalaati saxaaba yi ñu wax ko ak la ñu diisoo ko, loolu mooy lu aju expérience doomi aadama ak la ñu xam ci seen xam-xam. Nga xam ne yonent asam day jëflante ak ñoom comme doomi aadama, comme ci cadre doomi aadama rek. Bu wax yu ko ñëwee nag moom sam'an wa taa'an, dégg ak topp képp. Mu daal di koy diisoo moom Seydina Aïcha, wax ak moom daal nekk bu coow la nar a jóg nii da nga koy daal di yewwi, ndax booba nag camp bi critique woon na mbir mi, yéeme woon na lool. Jeex na, loolu la ci wax, jeex na. Waaye Seydina Ali wax na ca ba tuumaal ko, te bu ko tuumaaloon sax yow comme ni nga ko waxee ne moom da koo gëm, mais ci ndéggat li wax na da koo gëm, wax na mu ne da koo jàpp nangam ba yun asam dóor ko, loolu mooy lan moom? L'islam du àtte ci loolu di, l'islam moom du àtte ci loolu. Maanaam loolu kenn xamul ban xeetu masala la. Damaa jàpp ne rek nit la woon ku waroon tarxiis juum, te li kulli jawaadin kabwa wa li kulli saarimin nabwa. Ndax ne naaru góor woo gis dana këpp, dana daanu, fa jaasita sànq woo gis dana foddet. Loolu wenn léeb la, xam naa dafa juum. Li doon gëm, li ma jàppoon ne nag moo doon gën mooy xam naa leeral ni mbir mi dama ko gis ci benn téere boo xam ne benn mufakkir ko bind, mufakkir boo xam ne laa alaqata lahu bi shar'iyat. Boo liiree téere bi nga xam ne bari wut, da ngay xam ne kii yaakaar naa 560 pages la bi dee ci livre bi, xam ne kii yàlla laa alaqata lahu ci bëri na yi muy wax yoo xam ne daanaka maîtriser wu ko, donte nag bëri na lu bëri loo xam ne lu am solo xanaa ay analyse. Kon loolu lañ bëggoon a leeral ci ne na ko ñëpp xamee noonu, bu kenn gëm jàpp ne Seydina Ali kenn mosu ko dóor, kenn mosu ko taxawal ci moom xaddul qas. Seydina Ali ku set la. Weddi wuñ ne rek doomi aadama ci jëmmam dina tuumaal nit ci ak mata dem, loolu dana am, waaye dañoo wax ne amut ci Seydina Ali Talib, loolu amut ci Seydina Ali Talib radiyallahu anhu. Loolu ci xeeti tuuma yi nga xam ne Mouhamad Moustapha mii ak ci ak foo ko mën a jëlee, ndax fekk kenn fekk ko ci masaajiri moom, kenn fekk ko ci fenn fudul te loolu. Te lii ma def man mën naa ko, man mënoon na maa ñëw daal di bind, mënoon na maa ñëw bind benn téere, wala ma ñëw daal di bind nangam, daal di waxal benn saxaaba nangam. C'est que mi du loolu. Kon faaw ñu jéem a weesu li ñu tuddee marxalatu taqdiis nusuus, mooy bind nañ ko ci arab rek, nekk na ci téere rek, dëgg la. Boo xoolee ñii di askanoo ci salafiyeen yi, boo xoolee ñi bëri ñoom loolu moo leen sànq, mooy jàng nañ ko ci téere yi, amul analyste, amul xool lu wér, amul xool lu wéru téere. Moo jàng ci téere te wérul nag. Ah, ña fi doon wax ci saxaaba yi te jamono jooju noonu yi, ñooña lañ doon wax, daan nañ wax daan nañ ko jëlee ci ay téere, donte léegi-léegi dañ koy jëlee ci ay téere si ñëw di ko tuumal téere ahli sunna. Kenn waxu leen loolu, dañ ne leen yii ngeen wax daa wérut, te borom xam yi dañoo leer ne wérut bu pare. Léegi nag yéen kirim bi ngeen def mooy ngeen indi ko ci penc bi te xam ngeen wérut, te yenn yi la ya ca def nag moom daa nekkul sax ci téere aslan, maanaam ci seen bopp la jóge. Loolu laa shakka ne mën naa ñàkk, loolu mën naa ñàkk. Te bu fekkoon ni ngóor si lépp, bu fekkoon ne lépp loo xam ne wax na ko rek, loolu mënees na koo jàpp. Ngóor si wax na ci yenn kuréel yi nga xam ne ay banax lañ ci ahlu sunna, wax joo xam ne wax dëgg yàlla kenn moo ci dëgg. Kon daal nañ ko xamee noonu, loolu lañ bëggoon a leeral ci gàtt, ci tënk. Bu ko defee xam naa ñu jàll ci deuxième tome bi.
Mais
te mooy Ben Bachir. Léegi nag bala maa daaneel foofu, dafa am lu ma bëgg a leeral, loo xam ne moom laa bëgg jàllale, loo xam ne daa jëm ci ñëpp.
Sëñ Xaadim, avant ngay jàllale loolu, masala moomu maanaam daa nekkul masala mu tumuranke, nit ñi xam nañ ko, mooy li aju ci Sayyidatuna Aïcha. Est-ce que maanaam ñi jotoon na caw ci masala moomu, nit ñi xamuñ leen? Ndax xadis yi ñëw na ci wax mu leer, nga xam ne boo demee ci téere yi moom, ñii ngay fekk ñu ne ñii ñoo tuumaaloon bi aaya bi wàccee, ñii lañ duma.
Waaw, léegi nag dañoo wax ni maanaam ñëw na ci yenn téere ñu wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ ñoo tuumaaloon wala boog ñoo seqoon mbir mi, tudd nañ ci Xasan ibn Thabit, tudd nañ ci Mistah ibn Athatha, tudd nañ ci ñeneen ak ñeneen. Loolu tudd nañ ko ci. Waaye comme li nga wax léegi, masala mi du masala moo xam ne nit ñi dañ koo réere, ñëpp xam nañ ko. Maanaam nit mën naa bañ a xam dara ci taarix, ci histoire l'islam ak ci siiratu nabawi, waaye lu aju ci li ñu tuddee xaadisatul ifki moom kenn réerewu ko, ñëpp xam nañ ko. Li ci raar nag, li ci yéeme nag mooy li ñu wax di rek, mooy jekk-jekk tudd benn saxaaba bu mag koo xam ne yàlla xulafa rashid, nga tudd ko boole ko ci biir ci anam goo xam ne bu fekkoon ni wér na sax, loolu kenn du ci dóor nit moom.
Kenn du ci dóor nit. Loolu mooy li nga xam ne moo ci essentiel, jàpp naa ne moo ci ëpp solo daal, muy leeral ne Seydina Ali moom kenn musu koo dóor, kenn musu taxawal ci moom xaddul qadf. Waaye masala bi, comme ni nga ko waxee, du loo xam ne nit ñi dañ koo réere. Loolu daal mooy li am solo, ndax ki ko wax it amaana am na ñoo xam ne buñ ko déggee mën nañ koo jàpp te demeewut noonu. Loolu nag loolu. Beneen tomb bi nga xam ne ci laa bëggoon a jàll mooy li nga xam ne daa génn cadre bi. Bu lii leeree ba pare, lii dama koy adressé ñëpp, sufiyank yëpp ñoo ko moom. Gis naa ni maanaam warmaalante gi nga xam ne warmaal lañ koy suñu biir ak jikkoy taalibe ji nga xam ne kenn ku ci nekk boo gisee sa moroom da nga koy def sab sëriñ, wàcce sa bopp, yëkkati ko ci kaw, wàcce sa suuf, muy jikko ju baax joo xam ne te ci tasawuf rek nga koy fekk, doo ko fekk ñoom Asan moom. Léegi gis naa ne loolu li ko taxoon a jóg, maanaam ca cosaan la, lu baax la woon, maanaam lu daan defar la, ndax day jur ak bennoo, day jur ak bëggante ci wàllu xam-xam ak yërëmante ak yéenante. Waaye dafa dem ba tàmbay débordé, ndax maanaam ak toroxlu ak wàcce sa bopp ak comporté woo jikkoy taalibe ci ak wàcce sa bopp ci kanamu sa mbokk, maanaam sa mbokkum taalibe moo xam ne day yëngu ci wàllu xam-xam. Loolu li ko taxoon a jóg, maanaam ba ko lislaam di digal jullit ñi pour ñu mel, maanaam ñu am comportement yi rafet noonu ak seen diggante seen mbokki jullit, rawatina diggante ay sàkkati xam-xam, maanaam sànq xam-xam wala noppi ci mbir moo xam ne mën naa màbb lislaam taxu ko woon a jóg. Maanaam wor li ñu tuddee alxiyaana ci buntu bi tax ko woon a jóg. Te wor gi mooy bëri na ci sufiyanke yi, am na ci sufiyanke yi ñoo xam ne ñi ngi indi ay masala ci penc mi yoo xam ne waxuma la tasawuf, waaye jëmmi lislaam lay màbb. Te tasawuf, wax dëgg Yàlla nag, lislaam, maanaam tasawuf nday la ci biir lislaam, tasawuf ab kuréel la ci biir ahlu sunna, te ahlu sunna googu noonu maanaam ab kuréel la ci biir lislaam. Kon masala yi nga xam ne ñi ngi koy indi, lillahi wa rasuli, ci ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi indi am masala ci penc mi, donte masala mi dafa concerné wul sax wahabiya yi, daa jëm ci wàllu fiq, ngir Yàlla nanga ko segg, seggaat ko, nanga ko jàng, jàngataat ko. Bëri man mii bëri na ñoo xam ne fa ma leen teg ak na ma leen warmaalee moo waral munumaa wax ak ñoom yenn yi. Waaye léegi-léegi ñiy wax ay toj-toj yoo xam ne kenn mënu koo misaal, daanaka boo ko déggee da ngay bëgg fàttali kii lu mu mën a waxee lii ci buntu xam-xam. Te bu fekkoon ne moom bu ko waxee rek moom la mu am du am problème, waaye nit mën na ko gis du ko jëfe. Masala yooyu da caa bokk nag mooy loolu sëriñ oustaz moderne laa koy adressé. Maanaam julli fi ne góor mën naa joteeg borom këram, mën naa joteeg soxnaam ci ginnaawam. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Naan dama ci débat kenn.
Man jàpp naa ni waaw. Léegi nag loolu maa ngi woo maa oustaz, suñu oustaz moderne, maa ngi lay tàllal loxo. Xam naa nag li ma la waxoon rek, maa li ma waxoon mooy defar moo tax a jóg, moo taxoon jóg ki leeral ak defar. Nañ bàyyi masala yu mel noonu ñu nga di ko nga jàpp ni boo defee vidéo noonu, wax ko noonu, bàyyi ko noonu rek, nga yaakaar ne loolu maanaam am nga ci ñaari responsable. Responsable bi mooy yow ci jëma yow mi ko wax te defoo taxqiq ci masala bi. Ñaareel may nit gëm la te fii bul xam maanaam internet, nit ñi àgg nañ ci réer foo xam ne jamono jii nit ñi àgg nañ ci réere seen diine. Dañoo réer ba juutu, dañoo réer ba seen tànk yi féete kaw, seen bopp yi féete suuf. Réer googu moo waral boo amee mbaxana moo sol, am noo ko solee, sol jenn yére yi rafet yii, bind ci sa compte oustaz wala sëñ nangam, wala nga am noo waxee rek, ñoom pare nañ pour jëlee seen jaamu Yàlla ci yow. Wallahi alazim. Lii nag yow boo nekkee ci langu xam-xam, boo nekkee ci cadre xam-xam, doo ko mën a maanaam doo ko mën a gëm. Waaye boo tegoon li nga xam ne mooy digital, mooy nga teg internet, teg téléphone ne leen nga ñëw rek di dund ak nit ñi nii sans jëfandikoo internet, di xool li ñuy dund, booba ngay xam dëgg rek nit ñi seen ni ñu réeree, niñ melee ni man ci réer. Ñu mel noonu, environnement yi mel noonu, boo ñu mel noonu, boo dëkkee ak ñoom te boo defee vidéo ñu déglu, da ngaa war di segg li ngay wax. Doomu aadama mutuñ ko, waaye da nga ko war di segg. Te it bëri am na loo xam ne day dal ab jànkatu xam-xam, maa ngi koy dénk ñëpp nañ ko moytu, mooy shahiyatul muxaalafa, plaisir wuute. Loolu feebar la boo xam ne seytaane da cee mën ñu bëree bëri. Da ngay jàng ba pare, léegi yow xam-xam bi nga li nga jot a jàng, seytaane lay gëmloo ne yow rek yaa ko xam. Lii yow am nga loo xam ne yow rek yaa ko xam. Bu la ko gëmloo nag, dana léegi pour nga prouver ne yow rek yaa ko xam, Da ngay fexe créer benn scandale ci penc bi moo xam ne nit ñi dañ ciy wuut ak yow. Boo ko defee, buñ jaaree boor bee, yow nga jaar boor bee, boo indee say argument, ñu doog a xam ne yow xam nga loo xam ne yow gars yi xamuñ ko. Bu ko defee, wane gi nga koy wane boobaa, loolu nag la muy tekki mooy boobaa di nga satisfaire sa bopp, di nga wane ni yow mbir mi yow laa ko xam. Loolu ci pexe seytaane la bokk. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi junj na ci lu am solo, ni ko noonu Ibnul Jawzi ci Talbisu Iblis rahmatullahi alayhi junj na ci lu am solo. Léegi loolu nañ ko moytu, muy shahiyatul muxaalafa. Dafa am benn règlement buy wax ne xaalif tuaraf. Xaalif tuaraf mooy boo bëggee nit ñi xam la, boo bëggee ràññiku, bàyyil ba nit ñi jaar penku, ñoom ñëpp jaar penku, nga jaar sowu. Maanaam yow bul jug, bàyyil ba nit ñi jug ba pare ba jaar penku, yow nga jaar sowu. Li nit ñëpp jaar penku, yow nga jaar sowu, te yow rek yaa nekk ci sowu, ñëpp dinañ la sow, ba yëpp dinañ la xool. Boobaa nag dañ lay xam. Xaalif tuaraf. Loolu nag ci pexe seytaane la bokk, mooy shahiyatul muxaalafa, plaisir wuute. Daa bokk ci shahiyatul muxaalafa tamit indi masala moo xam ne nit ñi xam nañ ko, maanaam jàngkat yi xam nañ ko, dañ koo gëstu ba gis ko, taxqiq ci, gëstu ko, yaatal ci, gis ne lii moo cay raajix, ñu jox, ñu teg ko ci loxoy nit ñi ba pare nag la nga xam ne moo cay shaaz, la ca jàdd, nga xam ne ñëw na ci téere waaye taxul mu wér, ñu daal di koy bàyyi noonu ba mel ni dañ ko xamul, fekk xam nañ ko, waaye dañ ko gis ba xam ne lii mooy arraajix. Léegi yow bu la seytaane ma ne da lay gëmloo ne yow rek yaa ko xam, bu ko defee nga indi ko ci penc mi ngir lan? Jur ak xilaaf. Loolu nañ ko moytu, shahiyatul muxaalafa. Képp ku yëngu ci sàkku xam-xam di ca góorgóorlu, na nga ko moytu. Ba ca des, ñu ngi leen fàttali ne diine lislaam du diine caaxaan, maanaam du diine joo xam ne da ngay xeexee daana yow mujaddid nga, déedéet. Nañ bàyyi yooyu ay mujaddid, maanaam mbir moo xam ne boo ko defee dëgg la, mën nga ko def ay kaf, d'accord, comme ñun dañuy léegi kaf nangam ak nangam, waaye dem ba bëgg koo dëggal nag, dem ba gëm ne yow mujaddid nga, ndax lan? Ci ay shawaaz, li ñu tuddee shawaazul ilm, maanaam masala yoo xam ne dañoo jàdd, nit ñi jël la raajax, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci, nga jàpp ne yow pour nga prouver sa existence ci kanamu nit ñi faaw nga indi shawaazul ilm. Loolu Imam Malik sax daan na ko tere lu bëree bëri. Boo gisee lim naan charrul ilmi al gharib, loolu moo taxul ma daan wax, mooy bàyyi ba nit ñi gëstu ba taxqiq, ba defar la ñuy def lépp. Xoolal borom xam fiq yi la ñuy liggéeyal. Yonent bi alayhi salaam wax ci lu leer, képp koo xam ne da ngaa dikkal sa soxna ci sa loolu Sëriñ Ben Bachir mi mooy deuxième partie bi Sëriñ Ben Bachir war waaye damay alerte. Yonent bi alayhi salaam wax ne maanaam képp koo xam ne da ngaa dikkal sa soxna ci ginnaawam, rëbbum suñu borom bi azza dina wàcc. Al imam Abul Qasim Xarnaati day wax ci alqawaani di wax ne képp ku ko waxal Malik, képp ko wax ne Malik wax kooku tuumaal imam Malik rahmatullahi alayhi. Léegi loolu bu la nit déggee gëm ko dem appliqué ko nag, nga yaakaar doo ci am responsable. Il faut imaginer bu yowmal xiyaam bu saa taxawee ba taxaw, sama borom woo ma di ma xisaab, ndax li ma defal sama bopp rek la may xisaab? Déedéet. Sama borom woo ma in génne ay toni bàkkaar, ton wala ay montagne bàkkaar, ne ma yëpp yaa ko def, te yii yëpp ci xam-xam nga ko defee, bàkkaar yëpp ci xam-xam nga ko jaarale. Ah, ma ne yow sama borom, lii fan laa ko defee? Mu ne ma yaa daan, ndax ñu daa wax ne képp koo xam ne daa xal yoon woo xam ne moo tax Almanfaluuti def naa ne mi ngi nettali benn ci xeeti riwaayaat yooyu mi ngi nettali, mooy riwaaya boobu gént googu yi nga xam ne moom la nettali ci Abi Xanifa. Waa ja nga xam ne daa mel daa gént saa taxaw, mu dem muy poñe Abi Xanifa. Xëy na Abi Xanifa rek moo wax Yàlla sorante naa lu mel noonu, waaye wane ne rek nit ki ci wàllu xam-xam ni la sunu borom azza wa jalla mën na toppee ci ay responsable. Boo ko gëm la dara ba mu jëf ko te du noona, bu saa bu ëllëgee suñu borom dana la xisaab ci ñaar, dana la xisaab ci ba bàkkaarub yow li nga ko jox te xamoo ko, gëmloo gi def gi nga ko def ak gëmloo gi nga ko gëmloo, ndax ñaari bàkkaar. Kon nañu bàyyi masala yii ñuy indi, di indi ay masala yoo xam ne day màbb lislaam, wala di jéem a dugg ci ay bunt yoo xam ne ña cay dugg amaana mën nañ caa bañ a xam lu bari, te ak féewaloo lay indi ak wuute. Am na loo xam ne dañuy wax ne wërsëgub jàngkat la, wërsëgub jàngkat la bay mën nga ko fekk ci téere, waaye du lu ñuy wax. Lu aju ci kaa bu njëkk bi, bu fekkoon ne nit maanaam si liñ tubaab daal, bu fekkoon na ko fekk ci téere ñaan téere, ndax téere bi ko fekk islam bi la madahib rek Yàlla yooyu moom wax dëgg Yàlla loolu moom man considéré ko sax ab téere moom ba tey jii moom. Waaye téere yi tax ñu naan ay téere, téere yi nga xam ne fa ngay fekk biographie saxaaba yi te ba tudd ko léegi, boo ko fekkoon sax boo ko fekkoon sax bokkul ci xikma nga di ko wax ci penc.
Waa naka mag loo xam ne daa amul nag moom aslan, daa existé wul. Kon yooyu nañ ko bàyyi, nañ xam ne maslaa bi ñu defante suñu biir, te li ko waral rek mooy ak yéenante ak amuk sellal ak dimbalante ci buntub xam-xam. Bu demee ba mën a menacer diine ji, di mabbu ay mbir yoo xam ne ñenn ñi dañ koy def te ñenn ñi di am yu bari yi ñuy seet ci diñ leen tontu, war nañoo dellu ginnaaw te teggi seen loxo, te xam ne bu ñu arrêté wut, wala boog ci ñenn ñi bu ñu arrêté wut yi ñuy def di indi ay masala yoo xam ne maanaam yow yëngal public nga ci jublu, buñ ko arrêté wut, ah, wax dëgg Yàlla day jàpp naa ni maanaam mbir mi dana sensé, te it geneen xar kanam gu bees danañ gis, geneen xar kanam gu bees gu bokk ak. Kon yooyu nañ ko moytu. Loolu maa ngi koy adressé oustaz moderne, na bàyyi shawaadul ulama yi muy for di ko indi ci penc bi, te buy fatwa nay fatwa ci almasail rajiha, masala yiñ dëppoo. Bu gisee am masala am lu ko ci lënt, na woo benn Bachir, faqih la, man duma faqih, na woo sëñ Majnun al Aqil, moom faqih la, na woo sëñ Rafiqul Kitab, na woo sëñ Imlaaq, na woo sëñ Abdul Qadir, na woo diw diw ñi nga xam ne suñu borom may leen ci wàllu fiq, na woo sëñ Rachid, Cheikh na Rachid, di suñu ne masala bi gis naa ko ci téere sàngam, yow noo ko gisee? Bu doon yow, ndax rajeex la wala du lan la? Bu ngeen ci waxtaanee ba juboo ci, bu ngeen dëppoo ci benn mbir, bu ko defee nag nga mën koo jàllale. Bu ko defee yow di nga ci xam loo xamutoon sax, ndax loolu mooy dimbalante ci wàllu xam-xam. Waaye yow dem Google tàppe ci benn masala, mu dugal la ci benn site, site ba indi la diw nee na, diw nee na, nga ne madhab bi nee na, loolu problème la. Te nag dama lay wax, man mii di wax ak yéen, ku ma gën a xam Google amut. Damaa xam Google ba ma gëdee da di nag, dama ko defut ab sëriñ rek, waaye nag xam naa Google. Lu waay indi wala fa façon boo ko indee, man mën naa wax ni lii ci site sàngam nga ko jëlee. Xam naa ko bu baax a baax a baax, dama ko xam bu baax a baax, ndax dana ma dimbale ci ba ma yoroon ab téere boo xam ne liiruma ko, maanaam dama ko yor ne te téere bi jotuma koo liir, soxla ci benn mbir, ma laaj Google fan la page ba féete. Bu ko defee ba ma joxeñee page ba, ma dellu ci sama téere ba, ubbi page ba. Loolu bokk na ci li may dimbale. Waaye nag defuma ko ab jàngukaay comme ni ko wahabi yi defee, def ko ab sëriñ, loolu la ñuy bañ. Waaye Google moom moyen la ci moyen yëpp. Huwa alladi xalaqa lakum maa fi l ardi jamian, Google la ci duggaale. Waaye dem laaj ab masala Google, te Google di benn penc moo xam ne ku nekk fay nekk, chia yaa nga fa ak seeni fatwa, wahabi yaa nga fa ak seeni fatwa. Léegi-léegi sax yow nga jël fatwa wahabi yi woo xam ne daa wuuteeg li borom xam fatwa te yow doo ko yëg. Loolu am na. Man gis naa fi koo xam ne fatwa na, koo xam ne ab sufiyank la, chaque jour day xeex, chaque jour mi ngi jàmmaarloo ak gaa yi, te la muy sukkandiku ca buntub xam-xam loo xam ne daa génn cadre al masail al xilaafiya, ca site wahabi yi la koy jëlee, te du gëstu ba xam wér naam wéru. Loolu jar naa, loolu jar a bàyyi xel la. Nañ ko dellu ginnaaw te teggi suñu tànk, te xam ne diine jii du ay fo, du ay caaxaan. Di woote woo mujaddid, te jàpp naa ne sax jëmmi li ñu tuddee moderne dëgg la. Nit ku nekk am nga àq ci tuddee sa bopp lu la neex wala bi lu la neex. Waaye boo tuddee sa bopp oustaz moderne ba pare di indi shawaz, loolu li muy tekki mooy da ngaa bëgg moderniser diine ji daal ci gàttal. Loolu baaxut, nañ ko moytu. Li nga mujjee wax nag, oustaz moderne moo ko moom, waaye la ko njëkk loolu ñëpp ko moom, ñëpp kenn génnu ci, ñun ñëpp tàmbale ko ci man. Nañu bàyyi masail shawaz ulama yi ñu indi di ci sànq nit ñi ak di leen ci réeral, nañ ko bàyyi. Dégg nañ fi ko wax ne laa yi nekk ci suratul Ahzab, suñ borom azza wa jalla wax ko ci wàllu jigéen ak muuru, loolu waa kër yonent bi alayhi salaam dong la concerné. Yeneen jigéen ñëpp seen yoon newu ci. Ça veut dire jigéen gum nekk, jigéen gum neex, bu la neex nga bañ a muuru, ndax loolu la Yàlla wax: yaa ayyuhan nabi qul li azwajika, ba fa laay yem. Loolu waa kër yi, loolu mooy lan ci sufiyank mu indi ko. Waaye léegi loolu bu ko nit gëmee ba jëfee ko nag, loolu lañ ne woon nañ danañ ko jàllale. Te it wax mu leer ne bu ñu arrêté wul yii xar kanamu yo, maanaam guerre bi nga xam ne moom la ñu porté jàkkaaru wahabi yi dina changé. Ne muy changé mooy danañ tege wahabi yi ne le, teg yeneen kuréel jàdd yi ne le, jublu ci ñi nga xam ne ñooy indi masala yi nga xam ne dañ yàq. Ak ci anam buñ ko mënee nag danañ ko defee noonu, ci sunu xalima, ci sunuy bind, ci sunuy xasida, ci sunuy téere, ci sunuy PDF, ci sunuy xaatim, ci sunuy audio, ci sunuy vidéo, danañ ko def.
Lii mën a am mooy ñun ñëpp ñu ànd dimbalante ci xam-xam. Loolu mooy mën a tax ñu jàmmaaru gaañ yi. Loolu la ñu wax nañ ko jàllale. Wa hadal qadri wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Jërëjëf, ñu ngi tuub baax ci kàddu yi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, wax ji am na solo lool. Te li nga mujjee wax mooy wax ji ci boppam. Xam nga fii dañ fay ñëw ngir liggéeyal Yàlla suñ boroom. Li ñuy ñàkk ñàkk xam-xam, li ñuy ñàkk ñàkk kàttan, li ñuy ñàkk ñàkk pexe, dafa nekk loo xam ne nii liggéeyub Yàlla la. Te ku ci teg sa loxo, Yàlla moo lay dimbale. Waaye premier critère bi ngir mu réussir mooy sellal. Sëñ Touba, li tax mu gën maa yéem, lépp lu nit daan def dalay laaj loo ci jublu. Yow masala mi ngay indi ci pénc mi, loo ci jublu? Fekk nga ay nit ñu tënku ci am mazhab mu leer naññ, ñu am ay kilifa ñu leen di jàngal, ñu xam téere yi, xam wuute yi, tënku. Nga ñëw naan sa soxna mën ngaa def ak moom lii, te mu leer na la yow mi ko wax sax moom waxaat na ci live ne moom wax na ko, waaye pratique wul loolu, gëmul loolu. Loolu mooy lan? Kon yow, quel est l'objectif? Lan moo tax nga indi ko ci penc mi? Bëgg indi ay waxtaan, bëgg indi ay wuute, te loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar. Te ñun ñu am yeneen objectif yoo xam ne nii suñ dëkk bi sama genre gi ñoo fi bëri, ñi nga xam ne jànguñ ba pare am fit di wax rek. Ñu war leen a jàngal comme que kenn mënta bàyyi wax. Ñu ne bala ngaa wax ba pare demal jàngi. Ku nekk di góorgóorlu, ñii di ubbi ay téere di def ay dars, ñii di def ay vidéo di leeral seen kéemte lay kattan, di soññ mbokk taalibe yi. Ay ñeneen jug di indi yeneen naan imaam diw wax na lii ak Masamba wax na lii, Mademba wax na lii, loo xam ne ni yow doo comprendre. Jubluwaay yi nañ ko defaraat. Jubluwaay yi mooy lan? Lan moo ñu tax a jug te Yàlla.
Man de Ibra Faati, xaaral ma naa la bàyyi nga àggale. Man de maa ngi tàllal sama loxo moom, lépp lu ma wax albaab maftuux, ubbi naa sama dënn, ubbi naa sama bunt. Lépp lu ngeen gis ma wax ko ci vidéo wala ma wax ko ci dara, képp ku ci am, képp koo xam ne da nga caa wuute, ubbil naa la sama bunt nga leeral ko. Bu ma juumee nga leeral ko ci penc bi, suñu borom boole ñu tiyaaba ji fay. Loolu moom man moo ubbi naa ko, ubbi naa sama bunt, am naa ci yaatu dënn ci sufiyank nag. Même kuréel yëpp, même ku dul sufiyank, man moom ubbi naa ci sama dënn. Léegi nag xeetu méthode bi mel nii wala xeetu jëfin yu mel nii, ñu ñëpp buñ ko defee jàpp naa ni dina kii. Te it nañuy diisoo. Loolu mooy li ma waxoon léegi. Il faut naa la bàyyi nga àggale. Moo leer ne
Xam nga li nga maanaam xaaj di wax moom da koy wax waxinu nañ bàyyi rëy gi la bëgg a wax, mais dafa bëri taalibe, moo tax mu naan man maa ngi tàmbali ci sama bopp. Dafa bëri ci ñun ñoo xam ne nii dañoo rëy, bëgguñ ku leen corriger, te ñun duñ dara. Sëñ bi dañ doon jàng ijjantu fii di def ay njuumte. Bu sa mbokkum taalibe gisee ne lii nga wax njuumte la, duñ la ko wax. Léegi bu boobaa lu xam-xam di jariñ? Wala nit ñi léegi dañuy ànd ci ak naafiq, di ànd ci ay yu kenn xamatul. Loolu nag bokkut ak ñu wuute ci am masala nga am ci ay argument yu wóor mu nekk ci téere yi nga, mais loo wax loo xam ne ni kenn mësu koo dégg ci àdduna, ñu ne la lii amut fenn, da ngay nangu ne tey da ngaa tarxiis, daa nga fi def lu leer naa ñi nit ñi di ko apprécier. Nit da ngay nangu ne yaa doon góorgóorlu di def loo. Sénégal nag wala àdduna bi moo baaxoo, nit ñi boo defoon 100 lu baax, boo defee benn njuumte, nit ñi ci la ñuy concentré wu. Mais yow li la tax a jug à chaque fois, bu dee Yàlla kese la, soo defee njuumte da ngay nangu ne damaa juum, parce que yow Yàlla moo la tax a jug, du nit ñi ñoo la tax a jug. Bu la nit ñi taxee jug nag, yow ci nit ñi ngay dem di wut ay programme ak di wut ku la défendre rek, di wut ko ku. Man fii bi ma fi dikkee, li may torox torox di néew néew xam-xam, li ma njëkk a def mooy jël sama der bii jox ko addiya man sëñ bi. Lu ma waaye wax damay reetaan. Dégg ngeen fii léegi am na ñu doon commentaire, saaga nañ ma ba tooy xepp, waaye dama naa leen seen saaga yi ñaaw na rek, parce que loolu taxumaa jug. Li ma tax a jug mooy damay góorgóor di sàkku tiyaaba ak li may néew néew xam-xam, li may néew néew kàttan, danaa jéem a sellal, teg sama loxo ci mbir mi, bu ëllëgee ma bokk ci sag bi. Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Na mbo sufiyanke loolu lañ ko xamee. Alhamdulillahi lazi min naa talab ixlaasa sax yin Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla lim sàkku ci ñun ixlaasa sax yin, ñu sàmmoon, ñu sellal jëf yi ba pare sàmmoon tekki teggin. Ñu ne ko Yàlla mooy kan? Mu ne man yanzurul xulooba wa saraira, Yàlla li ca biir lay xool, secret ak xol ba, doona lazi min naa yakunu zahira. Nañ bàyyi zahir si ñuy jéem a defar te suñ baatin baaxut. Nañ jéem a bàyyi nit ñi ñuy bëgg a sàkku seen mbég te duñ sàkku ngërëmal Yàlla. Loolu ay caaxaan la. Nit képp kuy wax am masala, la nga jublu ca masala mi mooy Yàlla fay la ci aw yiw, yaakaar naa. Waaye xanaa yaakaar naa kenn waxut am masala ngir bëgg nit ñi tagg la rek wala ngir am envie wax nii rek.
Te loolu moom mooy catal sufiyanke. Sufiyanke bu sellalu rek nekkutoo sufiyanke, parce que jëmmi su tasawuf mooy ihsaan. Ihsaan mooy lan? Liy defar sa digganteeg Yàlla. An ta'budallaha ka annaka tara, comme ni ko waa ji doon waxee, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Yàlla nañu Yàlla dimbaliwaat. Maa ngi jox sama sëriñ sëñ Abdou Khader, après Diaw Fara, après Sébé, après ma Sébé Ben Bachir. Ah, sëñ Xaadim, da nga am looy sànni?
Waaw kay. Damay wàcc sax, xam naa léegi nii ndax.
Waaw, Abdou Khader.
Sëñ Ubayd Rabbi daanaka.
Baala Ubaydu mu daaneel kon.
Waaw, na daaneel, waaw, na daaneel. Sëñ Ubayd, bismillah, daaneel la, daaneel la.
Li ma fàtte wax mooy.
Waaw.
Li ma fàtte wax mooy bu kenn jël live bi, bu kenn jël live bi jàpp na live la bu jëm ci kenn. Live bi dëgg dafa am ay masala yu maanaam live bi ay masala moo ko tax a jóg, waaye du ay jëm moo ko tax a jóg. Bu lii jàllee, lii liñ ci jublu mooy na yëfi leer, ñëpp xamee ni lee demeewut nee. Lii mooy li wér ci Seydina Ali, lii mooy li wér ci masala sàngam boo xam ne diw da koo jeqi. Bu jeexee jeex na. Bu subaa ña ko def, buñ liggéeyee dara ci wahabi lu rafet, ñun ñoo koy tasaare, ñun ñoo koy republier, ñun ñoo cay taxaw. Yàqu dara ci ñun nag, dama yàqu dara. Ba tey ñooñu dañuy continuer nekk sufiyank, ñun ñu continuer ànd ak ñoom, yàqu ci dara. Waaye nag dañu nag ay nit bu ñu àndee dañuy laabirante di waxante dëgg. Jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, bismillah.